Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Ablaye Diop Gandigaal moo ñëw di waxtaan ak yéen ci wàllu xam-xam ba tey, la di laabiire nit ñi rek. Maanaam atum jullit dañoo toll ci fi ne di ko jeexal, war a dugg at mu bees. At mu bees nag, at mu beesum jullit nag day laaj ay sarax, sarax yoo xam ne ma bëgg koo laabiire nit ñi. Sarax boobu boo ko góorgóorloo ba def ko ci bis bu njëkk bi, lu mën a xew ci at mi, yow da nga ci mucc yaag sa njaboot bu soobee Yàlla. Ndax waaye at mi sax du doon at mu garaaw trop, ndax suba mooy doon benn fan, insha Allahu taala, ci li xam-xam jàngale, te man gëm naa ko. Li xam-xam jàngale, suba mooy doon benn fanu muharram, muy samedi, ndax weer waa ngi xilaale ci jabxatu. Bu jant bi soo rek, jabxatu moo fi taxaw foofu. Fi la maanaam weer wi di xilaale. Laylatul xilaal mooy ngoon. Bu ñu yendoo ajuma ji ba ngoon, laylatul xilaal mooy guddi googu. Kon bët set mooy benn fanu at mi. Ci xam-xam nag laa waxewuma ci sariya. Sariya nag moom ñoom dañ koo tënk ci gis ko mbaa ñu bañ koo gis. Man nag tënk, man damaa jàng yaar yi, jàng naa sariya, jàng science. Te science bi gis naa ne lu wér la, dama koy jëfandikoo man. Loolu nag man la concerné, yoonu kenn néew ci. Sama digg ak Yàlla la loolu yi may doxe moom. Am na ci yooyu bu ma ko leeraloon, buñ amee bu dee kii dañ may dagg sama baat ñi jiitu woon, waaye fekk ci dëgg lañ ko dagg. Waaye nag yooyu moom man la concerné, yoonu kenn nekku ci. Bu ko defee kon suba di benn panu gaaw bi, ilmu nujoom nag ni muy doxee ñu bari dañ koo dégg. Ilmu nujoom suba samedi la, waaye maanaam bis soxal dafay néewut. Bu jant bi di fenk, mustara moo fi ne. Kon sarax bi séquk tiir lay doon. Ku mën a saraxe bis bi nga fexe ba saraxe ci séquk tiir, lu mën a xew ci at mi yow da nga ci mucc yaag sa njaboot, insha Allahu taala. Loolu mooy sarax bi suba, insha Allahu taala. Saraxu at mi moo benn fanu muharram, séquk tiir mooy sarax bi. Képp koo xam ne mën nga koo def, koo ko joxit baax na, nga jënd séquk tiir rek saraxe ko. Boo ko defee rek, insha Allahu taala, lu mën a xew ci at mi yow da yenn at mi yow da nga ko génn bu soobee Yàlla. Boo ci naroon a dee doo ko def. Boo ci naroon a dee doo ko def. Bu la Yàlla dimbalee ba nga def ko rek, xamal ne at moom da nga ko génn, doo ci faatu moom. Sa njaboot itam aar nga leen. Noonu yi lay doxe. Léegi nag ku koo xam ne am nga muskila, loolu moo wax ne mustara mooy xëy suba, soxal xëyu fi, da ngay fexe ba jokkoo ak Ablaye Diop Gandigaal, nu seq ko nun ñaar, ndax waaru xam-xam la, du lu ñuy wax ci kii ñu ma leeralal la loolu lu ko waral. Yooyu danaa la leeralal lu ko wax, ndax xam-xam moom man dama cee sonn ba Yàlla ubbi ma ci, looloo tax.